Lu yéeglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Le Soleil di dikkal ñu nag si ndajam taskatu xibaar bi nga xam ne moom njiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye daal na koy amal ndiki démb sa palais de la République. Yéeglekaay bi ñu xamal nii kon koy moom président Bassirou Diomaye Faye fi mu ne nii daal nay leer nañ ñi nag si kàddu yi nga xam ne daal na koy yëkkati ci lu jaar yoon, ndaxte moom président de la République ak taskatu xibaar gi daal nañuy waxtaanee lu ñeel wàllum état des lieux, wàllum reddition des comptes ba si renégociation des contrats, rapport ak premier ministre am bii, mission de médiation avec AES ba si relation avec les institutions de Bretton Woods, lu ñeel wàllum xëy ndaw ñi. Kon kay Le Soleil national du ñu xamal ni moom président de la République bàyyiwul dara, ndax wax na lépp. Yéeglekaay bi du ñu xamal nii gis nga kàddu yi nga xam ne moom président de la République njëkk na kaa yëkkati, bokk na gis nga gestion du pouvoir dafay ànd ak li nga xam ne mooy pression de. Lii moo tax kat ñu ngi koy subir nag, waaye avec positif de. Te gis nga man président de la République nekkuma nag si li nga xam ne mooy si ay jiixi jaaxaade, déedéet. Le Quotidien yéen kaay di ñu xamal ni gis nga 100 fan si bopp réew mi, moom président Bassirou Diomaye Faye, gis nga ndikki keroog ndajam taskatu xibaar, kon kay moom président daal nay réussir li nga xam ne moom mooy oral bi de. Président de la République ne dinañu renégocier nag li nga xam ne mooy contrat pétrolier bii. Gis nga lu soxal wàllum fonds politique te coow li bari woon lool, président daal na si indi ay tontu leer nañ ñi. Nee na nag gis nga nag lu soxal wàllum fonds politique, man fekkuma dara li nga xam ne mooy si kees bi de, déedéet, lépp daal nañ koy xuuf yóbbu nag. Le Quotidien di ñu xamal ne moom président de la République si boppam sax moo xamal taskatu xibaar gi ne leen danaa liggéey nag tey def sama ként laay kàttan ngir Ousmane Sonko daal di nekk président de la République de. Waaw, L'Observateur di ñu xamal nii gis nga face à face président de la République ak taskatu xibaar gii lépp jaar na yoon, ndax kàddu yi nga xam ne moom président wax na ko ak tontu yi nga xam ne daana koy tontu laaj yi rek ba tax na yëglekaay bi du ñu xamal nii kon koy moom njiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye fi mu ne nii lépp RASD. Waaye gannaaw génnam gii ba tax na moom président jiitalu Gëm Sa Bopp bii di Bougane Gueye Dany moom tamit daanay génn rek mais ni kuy yàqaat kàddu yi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye daan na koy yëkkati tey jagleel ko taskatu xibaar gi rek. Bougane Gueye Dany nee na gis nga gaañ dañ doon taxaw fii naan ay système ak nitu anti système ak yooyu noonu, pourtant de boo xoolee gouvernement bii ay acteur système rek ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi de. Waa man na la lii duñ si wax. Bougane Gueye Dany daal di dikk nag si déguerpissement yi nga xam ne daal na am si réew mu Sénégal te kenn tegu ko nag ñi nga xam ne mooy marchand ambulant yi de, ku dul président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii. Bougane Gueye Dany nag gis nga ñoom marchand ambulant yi kenn mënu leen génnee seen loxo si départ Macky Sall de, ndaxte ñoom dañoo bokk si ñu fal ki nga xam ne mooy président Diomaye Faye. Kon kay Diomaye waroon na leen bàyyi xel, waaye gis nga déguerpissement si boppam moo nekkul ab solution. Kàddu yi kay Bougane Gueye Dany moo ko xamle. Les Échos yéene kaay di dikk ak ñun nag ci conférence de presse du chef de l'État bi nga xam ne daanaka dafa janoog ak taskatu xibaar gi de. Yéegle kaay bi dañoo xamal nii kon kay moom président Bassirou Diomaye Faye fi mu ne nii daan nay génnee lépp nag tey défendre ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, premier ministre am bii. Président Diomaye ne fekkuma dara nag si li nga xam ne moom mooy si kees yi de bi ma ñëwee si pouvoir bi, waaye nag dinaa leen xamal benn affaire. Gis nga sama premier ministre bii, jàppale ne mooy meilleur premier ministre de l'histoire du Sénégal. Man na la ba ñuy dalee am premier ministre ba léegi, man Diomaye maa ko wax sama loxo si kaw, maa fi am meilleur premier ministre mooy Ousmane Sonko mii. Waaye nag maa ngi koy invité ngir mu bàyyi xel tey teg gët li nga xam ne mooy sama fauteuil présidentiel bii de, ndaxte yéene naa ko de. Yéegle kaay bi du ñu xamal nii waaye gis nga moom Bougane Gueye Dany kon fi mu ne nii ma ngay dal si kaw président Bassirou Diomaye Faye nag, ndaxte moom Bougane Gueye Dany boo bëggee dégg dëgg dafa mel ni kuy kokkali nag tey ruube ki nga xam ne mooy président de. Bougane Gueye Dany na président de la République ab show la doon def de, ndaxte gis nga ndajom taskatu xibaaram bii nañ ko wax, waaye lii ab dictée préparé la, dañ koo préparé ba noppi nag mu daal di ñëw janoog taskatu xibaar gi. Yéegle kaay bi dañoo xamal nii kon koy ndikki tey jii ñoom waa APR, Alliance pour la République, ñoom tamit dinañu amal seen riposte de, lépp nag ngir tontu ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Faye. L'Observateur ne ko kon kay moom président Bassirou Diomaye Faye ak interview bi nga xam ne daal na koy am ak ab taskatu xibaar gii, yéegle kaay bi ne lii ab goût première la de, ndaxte lépp daal na jaar yoon RAS. Yéegle kaay bi daal nay dikkal ñu nag ci temps fort yi nga xam ni am na si face à face ak i journaliste yi, ba si kàddu yi nga xam ne sax moom yéeglekaay bi daal na say dikkal ñi expert en communication ak i analyse politique, ñoom ñëpp daanaka jot nañoo décrypter li nga xam ne moom mooy succès face à face bi waaye ak échec yi de. Te gis nga moom président de la République daal nay wax dëgg nag lu jëm si li nga xam ne moom mooy fonds politique bii, ndaxte moom la mu wax leer na. Gis nga bi ma ñëwee si bopp réew mi daanaka kees yi lépp dañ ko ngacc bam jeex, fekkuma si dara daanaka de. Yéeglekaay bi dañu xamal nii kon kay moom Bougane Gueye Dany nag ma nga doon wax faay yi nga xam ne am na si sortie président Bassirou Diomaye Faye ak taskatu xibaar gi de, lépp a ngi si biir yëglekaay bi rek. L'As Quotidien di dikk ak ñun ba tey si li nga xam ne mooy sortie président Bassirou Diomaye Faye bi ak taskatu xibaar gi. Yëglekaay bi dañu xamal ne gis nga moom président daal nay leeral nag coowalu foncier Mbour 4 bi nga xam ne daanaka ma ngay mel ni tulleeg man le, ndaxte suuf si nga xam ne gaa ñu ngi koy caxat-caxatee fi nga xam ne mooy sa diwaanu Mbour 4, président daanaka fi mu ne nii daan nay wax lam sa xam. Waaye gis nga lu jëm sa Conseil supérieur de la magistrature bii, L'As Quotidien ñu président wax na si de, ba si DPG bu premier ministre bii. Kon kay président fi mu ne nii daal nay fay coow li, nee na Ousmane Sonko dootul defati li nga xam ne mooy déclaration de politique générale si ab assemblée populaire, déedéet, ndaxte fi mu ne nii daal la ñuy am consensus si lu jëm si ndaka la ñu war a mën a raxasaate li nga xam ne mooy règlement intérieur bu Assemblée nationale. Bés bi Le Jour du ñu xamal nii kon koy entretien ak presse bii moom président Bassirou Diomaye Faye daal nay wax lépp de, ndax lu jëm si mbirum DPG, déclaration de politique générale bii, yëglekaay bi du ñu xamal ni kon koy moom taxawaayu président de la République leer na nañ ñi. Nee na accord bi nga xam ne lu ñu ci jublu woon mooy mettre à jour li nga xam ne mooy règlement.
Intérieur sa Assemblée nationale. Kon koy moom premier ministre bii dootul defati DPGM sa Assemblée générale, déedéet. Yéegle kaay bi dañu xamal nii gis nga ba tey si mbirum Conseil supérieur de la magistrature bii, ba tey mbir mi leeragul de, ndaxte moom président si boppam fa mu taxawoon la taxawaat ba léegi. Yéegle kaay bi dañu indil kàddu yi nga xam ne Alioune Tine yëkkati na ko si sortie président de la République bii. Alioune Tine ne gis nga ab autorité boo xam ni la dafay affirmer rek sans faiblesse, déedéet. Gars yi fi mu ne nii dañoo fort de. Mamadou Ibra Kane daan nay wax si li nga xam ne mooy sortie président de la République bii. Yëgle kaay bi dañu xamal ne moom Mamadou Ibra Kane nee na Macky Sall si boppam lañ koo interpellé si li nga xam ne moom mooy si mbirum fonds politique bi de. Mimi Touré si wet ga nag naan président de la République si boppam moo ouvert, serein tey rassurant de, lépp si dal ak tekk ak tey la ko defee de. Bougane Gueye Dany moom mel ni ku leen di tontu ñoom ñëpp ne la boo bëggee dégg dëgg daal, janook taskatu xibaar bii ab dictée préparé la de. Waaw, kàddu yi kay Bougane Gueye Dany moo ko xamle rek. Journal Point Actu di dikk ak ñun nag si kàddu yi nga xam ne banquier bi moom la xamle di Pape Ibrahima Senghor. Yëgle kaay bi dañu xamal nii gis nga moom Pape Ibrahima Senghor, 100 fan yi nga xam ne moom président de la République daal na koy def si bopp réew mi, yëgle kaay bi dañu xamal nii moom lam sax mooy xel bu dal la de, te gis nga président dafa tegu si yoonu suqali li nga xam ne mooy réew mu Sénégal de. Kon kay fi mu ne nii Pape Ibrahima Senghor di ab banquier, journal Point Actu di ñu xamal nii moom daal amul benn sikki sàkk c'est la mu gis ci taxawaay Bassirou Diomaye Faye, président de la République, ak premier ministre am bi ba ñu ñëwee si bopp réew mu Sénégal ba léegi de. Kon kay moom ab xel bu dal la si am de. Ñu jeexalee ko ak journal L'Évidence, yéenekaay bi dikk ak ñun nag ci face à face bi nga xam ne moom président de la République daal na koy amal. Yëgle kaay bi di ñu xamal ni kon koy moom Bassirou Diomaye Faye daal nay assuré tey rassuré de. Waaye gis nga bu fekkee Bougane Gueye Dany moom ma ngay vaar li nga xam ne mooy discours njiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye, ndaxte Bougane Gueye Dany nee na lii ab discours préparé la de, ab dictée préparé la. A baax na rek, Bougane fi mu ne nii ma ngay kaañ tey mbalak président Bassirou Diomaye Faye de. Ñu yéen doog jàmm ba ëllëg, incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.